Ñu daal di dem directement xooli premier ministre bu Sénégal laa leen di wax nag. Premier ministre bu Sénégal mooy wax. Ñu ànd ak Modou dem déglu ji démb gannaaw seen meeting bi ñu woote woon fële ca Pikine, lan la wax.
Ku leen wax fayu leen. Li ci des nag yëfu état la. Sénégal dafa am tradition wu république, am tradition wu état. Ñuy toog bu teyee ñu menacé ay magistrats, suba ñu menacé waa impôt, gannaaw suba ñu menacé ay gendarme. Dama bëgg ba wax une bonne fois pour toutes, l'état restera debout et l'état est toujours debout. Ku wàcc yoon, koo mënti nekk, dinañ la delloo ci yoon. Et personne, je dis bien et personne, mënul déstabiliser Sénégal, yàq unité Sénégal. Sañ naa ko wax en tant que militant engagé du parti le plus fort. Sañ naa ko wax en tant que premier ministre de la République du Sénégal. Gouvernement moom mooy doxal état. Kenn nag gënuñoo bëgg jàmm. Kuy ut jàmm rek ñun nga koy utal. Ku ci bëgg benn ci jàmm dinañ la ci dimbali ci fukk. Waaye ku bëgg ay, l'état restera debout et fera face. Ku bëgg ay, bés bu ay moomee nga xam ni jàmm du doy. Dama bëgg, de ce point de vue, je veux rassurer l'ensemble des fonctionnaires, rassurer l'ensemble des militants, rassurer l'ensemble des Sénégalais que force restera à la loi. Bu ma ko waxee, on a vraiment les moyens de faire face. On a les moyens de préserver la tranquillité et l'ordre public. Incha Allah état bi dina ko def. Li des nag dégg naa seen.
Mi ngi noonu, kooku mooy Amadou Ba, premier ministre bu Sénégal, mooy njiitu jëwriñu Assane. La ñu fi doon wax ba gars yi def ko ay débat spécial, édition spéciale. Sonko bi mu ne ku ma dóor ma fayu, ministre bi waxaat na ko ca Pikine, lu leen waaye def fayu leen. Ba pare nag mu ne nag amul kenn ku mën a xoqatal état, ndax décision yi état moo ko yor. Amul kenn ko am da ngay toog di xoqatal magistrat yi wala ngay wax lu la neex, jàpp ni état day toog di seetaan. Te incha Allah président Macky Sall ñi ngi jëm ak ñoom ba 2035. Nan nga gisee Amadou Ba njiitu jëwriñ?
Waaw, Amadou de ak seen meeting bi. Xanaa rafetlu ko rek.
Rafetlu.
Waaw.
Dégg naa fees na dell de.
Fees na dell.
Xeex it amu fa.
Ah, amoon na tegante dënn rek. Tegante dënn du xeex, loolu yàgg na fi. Tegante dënn xuloo la, du xeex. Te loolu mënut a ñàkk, ndax ku ne dina woon tegante dënn. Voilà, léegi tegante dënn boobu gis naa ko fa. Même bi mu jeexee gis naa ñoo xamante ni dañuy jàbbulise. Gis nga son yi bu tooñ baaxul. Bu fekkee ni président Macky Sall woote na, ñëpp a koy def.
Waaw.
Fii ku demee ni Cheikh Bara, gis nga ko, Cheikh Bara Ndiaye dig na ñi ñëw.
Cheikh Bara lu ko indi ci waxtaan wi?
Non, damay wax, damay expliquer ñi naan ñii dañ leen a fay ak dañ leen a fayal oto ñu ñëw ak nangam nangam.
Non, xale yee wax, kenn waxul de.
Waaw, xale yooyu di wax laa wax. Loolu saaru diabolisation la, ñëpp la ñuy fayal. Fii meeting day am ñu ne oto yaa ngi ni gaare, ku bëgg a dem demal. Nga dugg dem. Am na ñoo xam ne ñoo leen dig nii boo ñëwee da nga lekk nag, boo ñëwee da nga def lii. Kon ña nga xamante ni jóge nañ seeni kër ak fu ñu mën a jóge ñëw Pikine, bu ñuy ñëw mën nañ leen a paasal. Lu tax duñ leen paasal? Jëlal leen ay kaar, jox leen ay tiset. Loolu dara nekku si. Léegi lan moo tax ñu noppi, kenn ku nekk jël tisetam naan dañ ñoo fay, dañ ñoo def nii, dañ ñoo def nii? Ma ni ku bëgg a dem da ngay dem meeting, ku bëggut a dem da ngay toog. Ñun kuñ fay ak kuñ fayut suñu yoon nekku si. Li suñu yoon nekk mooy na ministre yi, na nit ñi woote, nit ñi dem wuy ji. Yow mi wuy ji nag yaa xam la tax ngay wuy ji, mais nag yow mi goree ba dem, dem taxaw fa ba heure ñibbi jot nga dem ñibbi. Li la war mooy nga ne meeting ba neex na, wala nga ne meeting ba fees na, wala nga toog jàpp sa bopp. Waaye doo fa nekk naa ay dañ maa fay ak dañ maa.
Mais noo gisee xeex ba, xeex ba?
Xeex amu fa, tegante dënn moo fa amoon ak sànnante seize, loolu du xeex. Voilà, tegante dënn, sànnante seize, loolu du xeex. Beneen bi, Amadou Ba li mu wax dafa am solo. Il faut que mu xamal gars yi ne maay premier ministre bi ginnaaw président Macky Sall man la. Il faut que mu jëlee ay responsabilités am, Sénégalais yi man koo xam, man koo ràññee, xam ne kii ku nekk la, ku nekk ci réew mi la, te ku am fulla la, te ku ñu war a am yaakaar la. Il faut mu imposer boppam, wane boppam, ndax dafa jot. Kon ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax, ni ko wax ne nay def ay conférence de presse.
Mais noo gisee mu ne amuñu plan A, amuñu plan B, ñun benn plan la ñu am, mooy président Sall.
Waaw, mooy président Sall. Président Sall mooy Amadou Ba rek. Bu fekkee ni président Macky Sall dem na ba nga xam ne mënut a dem, mu rof Amadou Ba.
Mu rof ko.
Waaw, Waaw, dafa xamal ne xamal gaa yi ni leen man bëggumaa jiite, maam bëgg na mais bëgg koo xamal nit ñi.
kon moo tax muy wane kii am daal. D'accord.
Il faut mu xamal leen man président Macky Sall laa gëm.
D'accord.
Léegi président Macky Sall nag bu demee ba nga xamante ni yaakaar na ni mënut a dem, mu ne ko Amadou yow laa gëm, nit ñi war nañoo mën a gore topp Amadou. Ñu jàppale ko.
Jërëjëf, jërëjëf Assane 20 000, jërëjëf, ñu ngi koy ziar bu baax. Ma lay jox yóbbante Mortala Fall bu Benno FM. Keroog ba mu lay déglu ci reportage ba mi ngi la doon seetaan.
Waaw.
Nee na ba mu déggee nga ni wópp buy sama ndey daal di daw. Nee na keroog la xàcc ci yow jébbalu ci Alaaji.
Ëpp naa def de Mortala bu mu def loolu.
Waaw.
Erreur la rek. Waaw, ne ko na jàpp rek. Dana baax.
Alaaji, maa ngi lay joxaale numéro Mortala Fall bu Benno FM.
Démb gisante nañ foofu la ca Touba.
Waaw, ñu ngi koy fay bi di ko ziar.
Noo gisee mobilisation bu am solo bi waa APR woote woon démb ak discours premier ministre bi, noo ko déggee?
Waaw, xam nga discours premier ministre bi de, man dama ne ñoom xamuñu fan lañ ne. Parce que discours opposition la, discours opposition la.
Ña nga woon Pikine?
Parce que ñoom état la yor. Dañu jaawale ni état boo ko yoree dafa am kàddu yoo xam ne bi ko yëkkati, loolu du kàddu ku yor état.
Dégg naa la.
Parce que boo nee ku fi indi problème, yaa ngi dégg, état dina rester fort.
Waaw.
Loolu c'est vrai, loolu mën nga ko wax, waaye ku leen kii fayu leen.
Waaw.
Loolu moom discours opposition la. Waaw, moo ne la moom mi wax li mu wax xamu ko. Te ñoom ñi taxawoon ci kaw, ñoom lañ ne yéenay dóore. Ñiiti suuf muy wax fayu leen, bu ñu fayoo dana daw. Parce que ña nekkoon ca suuf du moom lañ fa nekkoon.
Wax nga dëgg de.
Nee naa la ci ndaje moomu, bu doon dañoo confisquer ndaje mi, ñu ne ndaje maa ngi nii, mbooloo maa ngi nii taxaw, ñu ne mbooloo mii rek ñoom ñoo am sañ-sañu voté. Daal ne Sonko ak Macky Sall ñoom ndaje mii ñooy voté. Buñ paree yuuxu jub fuñ ko foogewut.
Loolu nga foog de.
Ah.
Alaaj, li daje woon fees na de, ñaari mbooloo yi.
Ah.
Moo bu ma nee capturé photo bi wan ñu, am na fu ko gaay kii nañu wan ñaari mbooloo yi.
Non, dama ne mbooloo moomu laa wax. Mbooloo moomu kese laa wax. Ñu ne ñooñu kese ñoom ñooy voté.
Waaw, xam naa. Mais dama ni mbooloo mi bari nañ de. Xam naa li nga wax.
Mais dama ne la mbooloo mi du mbooloo
Mbooloom kan la?
Mbooloo mi gars yi ñu woote ñu wuy. Ma ne gars yi ñooñu ñoo nekkul Kër Massar, ñoo nekk fépp, ñoo war a dem fee. Mbooloo yëpp benn la, ñëpp ñoo
Ah, maanaam du mbooloom sawaay.
Dégg nga ma ne la mbooloo bi ci boppam ñu tëj kii bi daal di aywa léegi dañ leen voté pour 2024 kan mooy nekk président. Mbooloo moom dañ ko fay gañ. Mbooloo moomu laa la.
Ah waaw, xam naa, waa ci jëmmi mbooloo moom képp.
Ci jëmmi mbooloo moom képp Non, jox ma ci Mbooloo moomu laa wax.
Ah, damaa foog na nga ni mbooloo ak mbooloo. Ah, mbooloo moom. Ah, Sonko ñëw fa, ñoom ñaar ku ne tànn.
Waaw, dañ ko fay gañ ci mbooloo moom. Xam nga bu baax li ma la wax, bàyyil tappale.
Mbooloo mi mel
Fatou Ndour, merci beaucoup, jërëjëf. Waaw.
Xam nga bu baax li ma la wax, Assane.
Nee na moom buñ ñe ñëwoon buñ leen tëjoon teg fa ñaari it nii.
Te moom partagé
Nee na buñ leen tëjoon foofa kenn bañ a génn.
Waaw.
Ñu teg fa ñaari kees.
Waaw.
Nee na Sonko gañe fa président Macky Sall.
Ku wax loolu?
Moom hélas.
Waaw, moo tax man moo tax ma dégg nga li nga wax. Li mu wax moom moo tax ma ne yow dégg nga ko. Kan yow gëmoo ko.
Waaw, léegi loolu da nga koy wedd.
Nu mu leen di gañe?
Loolu da nga koy wedd. Doo ci teg de.
Même Kër Massar it, même Kër Massar it buñ fa tegoon ñaari kii.
Déedéet.
Ñaari kii Macky président.
Mais foofu amul xeex. Amul xeex de.
Non, amul xeex waaye.
C'est Assane, c'est que xam nga tey Abdoulaye Wade bi muy daaneel fii, bi muy taxaw fi ne dajale na 3 millions personnes. Mbooloo
Waaw, mbooloo maa ngi nii, xam nga ni mbooloo maa ngi nii, lii moo daje woon Pikine.
Waaw.
Wala noonu li Kër Massar la.
Ba ne Abdoulaye
Lii mbooloom guddi la.
Ana mbooloom Pikine mi, Modou?
Lii mbooloom guddi la.
Waaw, lii Pikine la.
Waaw, bi mooy bëccëg, li benn la.
Waaw, Pikine. Xoolal Pikine, Pikine a ngi nii.
Fu fi nit xaj. Ñaari benn la.
Alaaji, xam nga ne lii alaaji.
C'est que dama la bëgg a wax ne la.
Benn la.
Ah, xoolal li Pikine Kër Massar ngo.
C'est que dama la bëgg a wax ne la Ma wax la.
Un un la.
Ma wax la benn.
Waa xoolal. Ñii sax ba leen gisee nit ñu xam ne ñoom amuñu xaalis.
C'est que
Ñu ngi ñuul kuk. Waaw, ñii dañoo xees pecc.
C'est que dama la bëgg a wax ne la Assane.
Ah.
Kii Abdoulaye Wade bi gars yi dajalee fii, Sidy Lamine daal di dajale fii 19 mars ba ay nit. Abdoulaye Wade bi mu dajalee ay nitam, bi mu defee fii ay kiyam.
Ci VDN bi.
Ci VDN bi dane 3 millions de personnes, mbooloo moomu ñoo ko daaneel.
Waaw.
Mbooloo moomu nekk.
Te 3 millions yooyu yëpp bu ñu voté woon moom.
3 millions de personnes. Mbooloo moomu yëpp kenn voté ko, voté luñ ko.
Yaa nga dëgg de.
Moo tax Sénégal
Bu defoon bu élection ci mbooloo moomu, ci bisub keroog lañ koy daaneel. Maanaam du mbooloo yi.
Mbooloo yi moom.
Dajale mbooloo ci réew mi yomb na, parce que xam nga lu tax dajale mbooloo yomb?
Ñoomu neen.
Jot gee bari, nit ñi dañoo liggéeyul.
Te xiif.
Yaa ngi dégg?
Te xiif.
Léegi nag am na nit ñoo xamante ni bi dañuy dem ci mbooloo yi ak ngëm-ngëm, ci mbooloo yoo xam ne gëm nga ko. Am na ñoo xam ne dañuy dem ci yeneen mbooloo yi ci lu ñuy am la ñuy wuti, lu ñu reeree guddi. Bu ma entraîné pare lu may jëndee sandwich. Am na ñoo xam ne yow sandwich peut-être ni mu la yombee, am na koo xamante ne bi mu gëjee mos sandwich Kenn xamul kañ la.
Yàgg na.
Léegi ci mbooloo yi la ko yaakaar. Xam nga par exemple da ngay jekki-jekki naan non, ay 2000 francs est-ce que jar na ko?
Waa jar.
Non, am na koo xam ne 2000 francs yooyu, waaye yow mais bu ci dalee kaañ la.
Waaw, dëgg de, wax nga dëgg.
Te yow yaa ngi naan 2000 francs jaru ko.
Mais am na koo xam ni 2000 francs yooyu dafa am fu sori fu mu koy jëlee.
Maag moom de jamono bañ Jamono bañ daan daje Soppi FM.
Yaa ngi dégg? Waaw.
Waxuma la 2000 francs, waaye 1000 francs lu rëy la woon ci man.
Waaw, yaa ngi dégg?
Boo rëy.
Donc nag foofu nag bul bàyyi ni ba tey am na ñoo xam ni foofu lañ ne wala fu ko gën a xóot.
Dëgg la.
Léegi kooku buñ nee ko t-shirt a ngi nii ak benn 2000 francs wala benn 3000, mais day tëb, day wax ñoo ko, et puis oto lay yóbbu, doo fay dara, day départ dem.
Ndeysaan, ndeysaan.
Yaa ngi dégg? Léegi bu defee nga defee ne mbooloo mi sa mbooloo la, fekk du sa mbooloo, waa ji dafay liggéey.
Dëgg la.
Dafa ñëw pour liggéey si.
Ayca.